Gaa ngi ni Alaaji Buur. Fas gi nag li muy saafara mooy képp koo xam ne suñu borom dogal na nga am jafe-jafe néew kàttan, mooy awrawu lax, awrawu nooy. Képp koo xam ne boo dee sëy da ngay gaaw a àgg, ak lépp loo xam ne jafe-jafe nerf sciatique la ak jafe-jafe ndigg. Fas gi bu suñu borom dogalee mu nekk sa ndigg, incha Allah rabbi, lépp luy jafe-jafe yooyu suñu borom dina ko saafara. Fas gi nag la ma yàgg a wax, ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëriñ bi li ñu waxoon gisuñu ko ci fas gi, ma bàyyee joxe fas gi. Fas gi sama maam Cheikh Sidil Mokhtar moo ma ko jox, te ñi ko jël ñëpp ñi ngi sant Yàlla. Fas gi nag képp koo xam ne say mbir nota saafaraw lu tege sa loxo, alal taxut nit jot si, ñàkk alal taxut nit jot si. Li ñuy wax daal mooy képp koo xam ne am nga kër te am jafe-jafe néew kàttan, jëlal fas gi.
Donc dossier bi may tant Balde ak kii di Aziz Ndiaye. Donc xam ngeen ni moom Awa Balde depuis ay jamono ci ginnaaw mu ngi doon àddu ci nee na dañu ko escroquer ay këram bu nekk foofu ca Ngaparou. Comme les gens disent à Somone, la maison ne se trouvait pas à Somone, c'est à Ngaparou. Donc loolu moo waral bi coow li bare amoon ay médiation. Awa ci boppam, Awa Balde ci boppam, man tey ñaari avocat wax nañ ma Awa avait tenté de saisir la justice. Awa Balde avait tenté de saisir la justice plusieurs fois, mais da daawuloon aboutir. Te loolu ay avocat moom ma ko wax, daawuloon aboutir. Donc ci nguuru Macky Sall, elle avait tenté de saisir la justice par rapport à ce dossier, autant pour moi, mais daawuloon aboutir. Donc cette fois-ci nag ab citation directe la ko daal di servir ca kanamu deuxième chambre criminelle bu tribunal hors classé bu Dakar. Mu ngi noonu, mu nga daal di def une citation directe contre le monsieur Aziz Ndiaye devant la deuxième chambre correctionnelle du tribunal de grande instance hors classé de Dakar pour des faits d'escroquerie la koy toppee. Moom Awa Balde mu ngay daal di réclamer la somme de 475 millions de francs CFA à Aziz Ndiaye pour dommages et intérêts. Mbir ma nag dinañ ko daal di àtte, dinañ ko yóbbu audience le 26 février ci kanamu tribunal correctionnel ba. Di leen wax ne aussi l'affaire pas 5000 mètres carrés, c'est presque lu ko manqué mu nekk 7000 mètres carrés ca Ngaparou. Donc loolu moo indi problème bi mu jàpp ni dañu ko daal di jël ci loxoom,